Manifestation yi amoon ay bés yu ñu génn, am na ab taximan bu ci ñàkkoon bakkanam fi nga xamante ni mooy ci diwaanu Ziguinchor, muy wuyoo ci turu Idrissa Goudiaby. Idrissa Goudiaby boobu nag, ginnaaw bi autopsie bi génnee daal, dafa xamle ni daal nekkul ni balle réelle moo ko dóor, waaye nag lu ni mel famille ñi nga xamante ni ñooy Idrissa Goudiaby nekkoon taximan bi ci faat moom, ñoom nag daal di nañuy weddi lu ni mel. Ñoom li ñu xamle daal mooy que ni seen doom balle réelle lañ ko rek daal di dóor, moo tax ñoom ànduñu benn yoon ci autopsie bi li nga xamante ni nii daal dina koy génnee. Ñoom sax ñi nga xamle ni bettaange dëgg lañu am bi ñu xëyee rek dégg ñi ni daal autopsie bi dafa daal di am lu mu indi, daal di xamle ni daal kii di seen doom balle réelle nekkul mooy li nga xamante ni nii moo ko faat. Ñoom ñi xamle ni sax laatay ñu koy yóbbu hôpital sax xamoon nañu ni kii di seen doom bal bi nga xamante ni moom lañ ko dóor sax mi ngi woon ci yaramam ba tey. En tout cas lu am ba des mooy que ni daal autopsie bi dafa ni daal kii di Idrissa Diallo, kii di Idrissa Goudiaby balle réelle reyu ko, waaye famille nag nanguwuñu li nu mel. Li ñu jàpp mooy que ni daal seen doom balle réelle lañ ko daal di dóor ba mu jaaree fa ñàkk ba xenam. Lu mën a am nag, ki nga xamante ni mooy procureur bi di Ismaïla Diallo moom nee na dinañu wóyal li nga xamante ni mooy enquête beeg audition yi.